Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, fii ci Sénégal ak ci diaspora bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel tamit ci màggal gi ñëpp di préparé. Ñëwoon fi nag Touba. Bu mu fi ñëwee, dem ci bunt bi, dem ziar ji xalif général Baye Fall. Fala doore ñëw fii ci keppaaru xalif général des Mourides, sëñ Mountakha Bachir, na fi yàgg ci wér. Ñëw ziyaare ko, ndokkeel ko, wax ko rek la ma waxoon, ci loolu laa nekk ba léegi. Bu ñu waxee suñu cofeel ci màggal gi ak ci liggéey ba muy def moom fii ci Sénégal, moo ñu soññoon ne ñu da ngeen war a góorgóorlu nekk ay nationalistes yu sell. Ci programme boobu lañ nekk, di ci góorgóorlu, di ñaan Yàlla, di ko ñaan tamit moom tamit mu ñaanal ñu, ñu gën cee góorgóorlu, ñu gën cee taxaw. Parce que nag nit ki soo bëggulee sa réew, man jàpp naa ne Yàlla du la jàppale. Soo fonkulee sa askan, Yàlla du la jàppale. Su nekkee yow da ngay ne da ngay politique, politique nag mooy nga yore lu ñëpp bokk, nga yore ci sa loxo ëllëgu réew mi. Kon nag loolu su la ko Yàlla dénkee, war nga xam ne war ngaa jiital sa askan, war nga jiital sa réew. Sëñ bi nag loolu la ñu fàttelu, jàngal ñu ko, sonn ñu ci. Ma wax ko, ñun ñu ngi ci biir, ñun waa man mii di candidat présidentiel 2024 ak ñëpp bokk ci MLD 2024 ak ay kilifa. Morlo mi ngi fii, waa LD Debout la, mais ñun lay jàppale ci élection yi. Mame Balla Mbacké, mouvement Dëggu, moom tamit saa yu yeewoo suba ne dañu war a gën a dëggu rek, te wax na dëgg. Ak soxna Ndeye Mati Sène mi yore mouvement MDS, mouvement pour un développement solidaire, ñoom ñoo ma gunge fii ci délégation, ak Ibrahima Diop, coordonnateur national bu Tekki, ak Serigne Niane Diop tamit yore mouvement national fii. Ñoom ñoo ànd si tey fii ziyaare ji sëriñ bi, mu ñaanal ñu. Di wax rek ne sëriñ bi la ñu wax dégg nañ ko, jàmm la ñu bëgg ci réew mi. Wax nañu ko benn du ñaar, mu ngi ciy dox, mu ngi ci liggéey, mu ngi soññ ñëpp. Ñun tamit ci loolu lañ nekk. Sénégalais yi dañoo soxla jàmm, dañoo soxla teranga. Ñu ngi ci programme boobu, ci loolu la ñuy liggéey. Ñu ngi dërmal élection présidentielle 2024, di wax président Macky Sall war na góorgóorlu comme bokkatu ci, mu téye suñu institution yi ak ñaari loxo, mu xam ne élection présidentielle bu jaar yoon la ñu soxla, parce que moom ci boppam ci loolu la jaar 2012 ba jot ci réew mi. Kon nag ñu ngi ko ci soññ na ci góorgóorlu bu baax. Jàmm ak xéewal la ñu soxla. Arrestation yi bare na, 1000 arrestations, c'est trop pour le Sénégal. Xamuñu loolu la ñu teg Sonko tamit metti na. War nañu góorgóorlu xool naka nañuy réorganiser affaire yi pour que ñu dem élection présidentielle ci jàmm ak salaam. Loolu mooy wax ji. Ñun nag suñu programme daanaka wax naa ko, mooy ne bëgg nañu président de la République fii ci Sénégal, dooleem dafa ëpp, war nañ ko mën a wàññi, war nañ ko mën a encadrer, surtout lu jëm ci suuf, ci gaz ak pétrole. Loolu bokk ci sama programme. Président tamit war na tamit fu mbaxana nekkee benn, ñu mën ko faa yóbbu. Nga xam ne yow loo gérer ñu dénk la ko, am nga ci responsabilité. Waaw, lu ci des nag mooy gëm naa ne fii ci Touba, su ci sëriñ bi joxee ndigal, war nañu jublu ci un vrai projet sérieux, andi fi ndox, ndox bu neex. Waaw, mën na jógee Lac de Guiers, defar suñu canal, mën nañ koo tuddee canal du Bawol su leen neexee, mais en tout cas canal boo xam ne dafay jógee, xam nañu tracé bi, xam nañu yoon bi, xam nañu à peu près sax ñaata la war a jar. Donc loolu moo war a ma ñëw fii ba Touba, am usine boo xam ne effectivement dana filtrer ndox bi, defaraat ko, Touba am ndox bu neex. Te allah kulli alif ñu jaar ci. Ah, màggal bërki démbo Njaay ay 2 millions, léegi 3, ñu ngi jëm 4, 5, 10. Su demee ba 15 te amuñu ndox, lan la ñuy def? Mënta nekk. Doomu aadama fu mu nekk dafa war a am ndox. Donc ñun ñoo ko war a liggéey, ñoo ko war a surtout état bi moo ci war a defal, dugal loxoom. Man jàpp naa ne loolu suñu priorité absolue la. Assainissement Touba nag, foog ñu wax ko, foog ñu defaraat ko avec des normes techniques ñoo xam ne xam nañ ko, parce que sénégalais yi jàng nañu, xam nañu hydraulique, xam nañu assainissement fii ci Sénégal.
Rax ci dolli ci diaspora bi, suñu dajalee compétence yëpp, xam nañu fan nañu war a jaarale ndox bi pour assainissement mën na nekk fii ci Touba bu baax. Loolu ñaari projet yooyu ñu ngi suñu projet présidentiel. Suñu nekkee président de la République 2024, ñi ñaan sëriñ bi jàppale ñu ci, jox ñu ci ndigal, su boobaa ñu mën cee liggéey. Loolu daal moom moo doon kàddu gi, di ñaanal yëpp ñëpp màggal si jàmm ak salaam, Yàlla may nu ndam. Bu ci mujj nag, maa koy répété depuis 5, 10 ans en tout cas, su ma nekkee président de la République, màggal bi ce sera une journée de l'Union africaine. Africain dañoo soxla référence, dañoo soxla modèle, modèle der bu ñuul, parce que dañoo yàgg sonal, yaakaar ni teg ñu ne ñu amuñu xam-xam, amuñu xel, ay dof lañu, te loolu du dëgg. Xam nañ ni du dëgg, mais terewul xale yi soxla nañu référence. Donc ñu jël màggal bi def ko journée de l'Union africaine. Engagement boobu man jëloon naa ko, jël naa ko teg, maa ngi koy répété. Su ma Yàlla defee président de la République 2024, incha Allah dinaa ci dox.
Sama question mooy posé président, mu mel ni que dafa am lu la kàddu yu la sëñ Mountakha dénkoon. Gannaaw ba mu sàkkoo ngërëmal sëriñ bi ba am ko, mu digal la ni la dafa bëgg ñu nekk ay nationalistes yu sell. Loolu la la dénk, waaye yow tamit am na loo ko jox comme programme. Nee nga ko am na ñu doon wax naan kilifa diine yi ay citoyen ordinaire lañ. Yow nag da nga fas yéene jóg kilifa diine yi ak ñi nga xam ne si ñooy doomu soxna yi, nga jox leen dayoo bi nga xam ne moom lañ leen Yàlla jox, waaye nga jox leen, macha Allah, dayoo boo xam te ni Sénégal yëpp dañ xam ne jox nga leen cër. Loolu noonu lan nga ci mën a doon?
Waaw, xam nga ñuy wax ne ay citoyen ordinaire, ñoom sax gëmuñu ko, parce que ñoom ñoo raamal sëriñ bi suñu amee problème fii, sukkal ko, ne ko mu ñaanal leen, mu wax, mu won leen yoon bi. Xam nga loolu moo fi nekk. Mais en fait dañoo war a xam ne famille religieuse yi fii ci Sénégal, lu may wax, ay institutions sociales lañu, ay kuréel lañu. Kuréel yoo xam ne ñoo yore kóolute société bi. Askan bi gëm ko, bëgg ko, bëgg ko, sàmmal ko boppam, wattu ko. Loolu moo fi nekk, ñu ñëpp xam nañ ko. Loolu mooy institution sociale. Gis nga, société ak état, institution moo ko yore, parce que moo yore kóolute doomu aadama yi. Fii nag am nañu ñaari type d'institution. Mooy institution sociale yu may wax ni mooy les familles religieuses, Touba, Tivaouane, voilà. Ensuite il y a les institutions de la République. Moom mooy président de la République, institution la, Assemblée nationale, yu mel noonu. Loolu moo fi nekk. Kon nag loolu war nañoo reconnaître, xam ko, reconnaître nañ ko sax, mais dañ ko war a gën a fësal, jox ko lu ñu ko war a jox. Moom laa doon wax sànq rek, ñun dañu war a ormal suñu kilifa diine yi, parce que loolu moo fi nekk, loolu la ñu gëm. Ñu xam ne ay institution sociale la, jàngal ko xale yi. Waaw, xale yi ñu jàngal leen ko ci école yi, ñu xam ko comme ñun la ñuy jàngalee les institutions de la République. Loolu bokk na suñu programme. Loolu moom gëm nañ ko, loolu moom nañuy dawal.